Lu ci mel ni yeneen charge yi ñu koy toppee, apologie de la violence, diffusion de fausses nouvelles encore, ak it offense au chef de l'État. Ses avocats nag nee nañ mbir mi ñoom nanguwuñu benn yoon jugement bi, te dinañ traîner l'État du Sénégal fi nga xam ne nii moo di ca ëtt bu kawe bi.
Ses avocats seen liggéey la ñuy def, dañoo am client bëgg ko génnee. Donc lépp loo xamante ne war nañ ko mën a def pour mu am liberté, dinañ ko def. Dañuy mastaw Abdou Nguer parce que képp ku nekk dans les liens de la détention, yéene wuñ la ko. Donc ñu ngi koy mastaw bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko fa. Beneen bi mooy, gis nga ci kaw Abdou Nguer, Aïssatou moo toog fii, ma koy seetaan, mu ne Abdou 27 ans la mu xaw ma 28 ans. Donc Abdou xale la, man sax maa ko mag. Donc ci kaw Abdou bii lañ war a mën a waxee nag lii mooy vraie corruption de la jeunesse, ndax xale bu mel ni Abdou Nguer.
Corruption.
Man de, voilà, waaw, vraie corruption de xale bu mel ni Abdou Nguer di wax yenn yoo xamante ne am na lu muy wax yoo xamante ne man lu ci ba 90% ànduma ci mi muy wax, droit yam la am na, mais nit booy wax am na noo xamante ne noonu nga war a mën a waxee, loolu mooy dëgg. Nit ki mën ngaa wax chaque jour ay opposant mi ngi fii nii, est-ce que dinañ leen woo ñuy ñëw? Je te donne l'exemple juste de ADF mi moom fii. Man gëw ma ne buñ ko Yàlla buñ ko mos a waaye duñ ko woo ci wax, parce que dafa jàng communication, daf ko xam, di ko pratiquer depuis 25 ans, xaw ma 30 ans. Donc ku mel noonu, yow boo demee ba war a ne yow da ngaa bëgg a wax ci mbooloo, war nga mën a dem defi benn formation mu ndaw wala di wax ak ñoo xamante ne ce sont des ayants droit, ñu koy jàng, ñu mën a ah booy wax fii nga war a jaar, nii nga war a jaare. Am na loo xamante ne dañ koy bañ. Comme moom dem na ba intéressé wu ba boo ko déggee des fois muy wax ni mu intéressé wu si ay code pénal, ci ay article, bu waroon naa interpréter intéressé woo noonu si comment communiquer, comment parler, wala ki muy toogal chaque jour muy dégg nan lay waxee, muy jéem a tam di roy ci moom. Parce que am na yenn yoo xamante ni du fit, du courage, dugal sa bopp la. Abdou Nguer kenn yéenewu ko li mu nekkee nii, parce que ñaanal naa ko léegi Yàlla na génn ci li mu nekk. Mais aussi warul tax ñi nga xamante ne dañ koo jege ñu wax ko ne ko ah di nga réew mi démocratie moo fi am. Ousmane Sonko ñëpp duñ mës a ànd ak moom, parce que Macky Sall nekkoon na fi, ñëpp ànduñoon ak moom. Man ñi ànduma woon ak moom, dama daan dem ci plateau di toog di ko dal ni may waxee, mais musuma ko jàll baat, parce que ci yar la, en plus ci comportement la, ak en plus ci yenn niveau de responsabilité yi. Parce que loo bëggul ñu wax ko sa papa, loo bëggul ñu wax ko sa yaay, bul ko wax papaay jàmbur, bul ko wax yaayu jàmbur. Wax du c'est pas wax moo métti, waxin moo métti. Du wax mooy neex, waxin mooy neex. Li muy wax yëpp am na ci droit, démocratie la, mun na bañ a ànd ak ñii ñëpp mënuñoo ànd ak moom, mais ak waxin baax ak waxin la, parce que du Abdou Nguer chaque jour, y a des gens qui sont là, heure bu ñu xëyee dañuy wax loo xamante ne, mais c'est de droit. Fii on est à démocratie, ku nekk mën ngaa wax loo neex, mais na nga fexe ba na nga koy wax na dëppoo ak yoon, ba buñ la ci woowee kenn du am fan lañ la koy fan lañ lay mën a jàppee. Te yéen tamit mu xam ne Sénégal fii dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk en contentieux avec Ousmane Sonko. Man du ma xeexal xeexu kenn. C'est pas parce que damay nit dafa gis ne man dama am contentieux ak Ousmane Sonko, te moom contentieux bi mu am ak moom yàgg na, ci problème Adji Sarr la commencé, que man damay nekk ci ginnaaw nit, ci sa nit day may nangu muy nekk sama ginnaaw, te tey jii boo amee problème doo taxaw. Parce que dégg nañ Abou Diallo lu mu wax seen TV, ñëpp dégg nañ ko. Ñi ko daan woo tey jii kenn woowatu ko, te tey jii la leen gën a soxla, mel na ADF moo ci des. Kon tey jii loolu bés bu ko Yàlla génnee, na jël loolu yëpp en compte, changer waxam. Mën na continuer combat am, kenn àndaaw ko, mais na changer comment il parle, mën a ngir mën a mucc ci yéen ñi. Vraiment di ko ñaanal tamit mu génn foofu ak ñi fa nekk ñoom ñëpp tamit mu génn foofu.
Ne ko loolu lañ koy ñaan lay ak Aziz.
Voilà, plus de responsabilité.
Voilà. Aziz.
Da nga wax nga lu am solo. En tout cas ñaanal ko, moom la gën a soxla instant bii nii. Mais da nga laal ñetti ponk. Benn bi bokk na si da nga jàpp ne Abdou Nguer, comme corruption de la jeunesse boobu noonu, xëy na war nañ ko xoolaat si mbarak moom foofu. Bëgg naa nga leeralal ma maanaam lan nga bëgg a wax foofu. Est-ce que Abdou Nguer da nga bëgg a confirmer comme li nit ñi di wax naan dafa nekk koo xam dañ ko exposé woon si plateau télévision yi muy wax, wala aussi fi nga xamante ni xëy na fa lay daan dooleem foofu nga waxee? Beneen bi aussi mooy par rapport ak li nga xamante ne nii aussi mooy wax si espace public bi, ndax aussi def communication rek, formation bi rek, loolu moo la war a permettre nga mën a toog si place publique wax, parce que du personnaliser débat bi, mais tey ñëw nga fii nii, xaw ma def nga communication, xaw ma defu ko, ndax loolu dañoo yegg si tere nit kii mu war a wax ak kii mu war a wax, te pendant ce temps là am na ñoo xamante ni ñu ngi wax, xëy na dafa nekk seen arrangement, loolu moo tax ñuy wax. Bëgg naa nga leeralal ñu lool dëgg-dëgg lan nga bëgg a expliquer foofu noonu.
Bu ma ne corruption de la jeunesse, damay taxaw si waxu Abou Diallo. Abou Diallo moom moo ne tey jii ne Ousmane Sonko da la wax ne dafa mën nitam, parce que au moins jàpp nañu Azoura mu dem seeti ji ko ak Kayre. Tey jii Amadou Ba ngi nii, Lat Diop jàpp nañ ko ba papam gaañu, tey jii kenn déggul fu mu ko seeti jee. Abdou.
Nguer nee na ñu doon invité añ Abdou Nguer, tey jii kenn lijjanteetu ko. Abou Diallo moo ko wax. Donc ci foofu laa wax ne lii nag mooy vraie corruption de la jeunesse, parce que xale bu ndaw, Abdou xale la, parce que bu ñu ne 27 ans, 28 ans, kon kii man joxoon naa ko sax âge bu ëpp boobu. Nga xam ne d'une part dañ koo exposé, dañ koo exposé, nekk ci ginnaawam. Te Sénégal aussi noonu la, parce que am na ñoo xamante ne ragal nañoo wax yéen nii, ragal nañoo jàkkaarloo. Gis nga, courage yombul. Gis nga fii ñu bëri di wax, ils ne sont pas courageux. Lii il est courageux, parce que man fa woon naa sax bu kii bi jàllee, bu alternance amee dina xaw a taxaw, mais terewul jël na courage am di taxaw di affirmer. Problème moom, il a eu des écarts de langage ci comment il a parlé, foofu la daanoo. Mais à part ça, il a le droit de parler, wax lu ko lu mu gëm, lu mu xalaat. Lii nag côté boobu laa naan corruption de la jeunesse dafa am, parce que ay nit yoo xamante ne mën nañ la papa wala mën nañ la maam, nekk fi depuis Senghor rek, am ay dossiers yu tàng. Léegi xam na ne ci ñoom lañ jëm, bu leen bu waroo nekk xale-xale ba nangu ñu lay saraxe. Te loolu nag du ah damaa jàpp ne ci waxu Abou Diallo laa sukkandiku. Ci waxu Abou Diallo mi nekk xaritam, ci loolu laa sukkandiku. Mu metti ma lool na, parce que nit booy ànd ak moom, moo nekk ji donc daañu ko invité añ, day nekk kilifa. Tey bu nekk si ay problème war nga ko mën a taxawu. Mais tey ku dégg Abou Diallo na ma waxee, nga xam ne am na ñoo xamante ne dañ ko lâché, te pourtant ba muy toog di plateau di wax, ñu ngi ko doon jàppale. Foofu laa waxee ne ñoom dañu war a topp corruption de la jeunesse, ndax fexe nañ ba saraxe xale bi. Beneen bi
Par rapport ak wax xalaatam si espace bi, da nga jàpp ne nga dafa war a am au moins benn formation bi.
am na
Te loolu sax am na leneen loo xamante ni fàtte naa ko aussi sànq ba tey. Jàpp nga ne Abdou Nguer li mu wax dafa nekk lu grave. Est-ce que mën nga ma citer fii par exemple loo xamante ni wax na ko lu ñu war a wax si penc mi, wax ju ñaaw?
Dama ne Abdou Nguer, man mosuma ko dégg mu saaga. Vrai que nag il manie bien la langue de Kocc Barma, dégg na wolof lool. Yaa ngi dégg, mosuma ko dégg mu saaga, mais dama ne am na droit wax xalaatam, parce que fii nii démocratie moo fi am. Fii doone man damay jiite wala lii, parce que ñun ñi daañu leen opposé wu Macky Sall di wax ñun di wax, mais toujours dañuy fexe di ko teg ci worma. Dama ne sa façon de communiquer, gis nga li daal Abdou Nguer dal na Ousmane Sonko, dal na ko fi. Ousmane Sonko jàpp nañ ko fi sàcc téléphone, bañ demee ñu génneel ko ay vidéo yu dul jeex, chargé ko. Yéen a ngi fàttaliku.
Ba mu dundee loolu tey.
Am na fi.
Moom Abdou Nguer tey waroon nañu ne.
Juste que
li ngay wax ni
tey moom moo nekk au pouvoir. Ndax loolu it war nañ koy gisaat. Ndax gis nañ ne kii liñ koy toppee, mais ça fait 3 4 mois.
Xam nga Abdou Waaw.
4 mois.
Moom day
Abdou Nguer, non, waxuma de non, j'arrive, j'arrive, j'arrive. Li may wax, je suis dans la logique.
Est-ce que dama ñu bàyyi la nga kii.
Abdou Nguer, dama ne ni muy waxee tey jii, Cheikh, li muy wax dara d'accord ma ko si, mais il a la manière, xam na ni mu ko war a mën a waxee ba tey ji procureur du ko woo.
Bu ñaaw bi nag.
Yaa ngi dégg, dana ko di ko woo. Léegi nag man sànq wax naa, je suis pas une praticienne du droit ba dugg. Léegi nag ñoom bu ñu gisee ne Abdou Nguer am na ay écart de langage mu def, man li may wax neexu ko, mais maa ngi koy jéem a rafetal ba kenn ma ci woo. Yaa ngi dégg, mais am na écart de langage yoo xamante ne yow ñoom ñun jàpp ne loolu la def, loolu mënuma ci sori, commentaire laa ci mën a def parce que du ma praticien du droit. Parce que ñoom ñoo ne, ñoom ñoo gis ne, maa wax yegal foofu rek, ñoom ñoo gis ne kii muy waxee nii du yoon, maanaam bu génnee na xool ni muy waxee, kenn mënu koo aaye mu waxatee, parce que ki dëkk Tiwaawan Ardo def nañ ko 2 ans sursis, te pourtant démb dem na Walfadjri di fa wax. Fii ñu kenn mënut a tere tere tere.
Ah ouais, mais moom it mën nañoo jàpp ndax dafa ne yàlla musul saaga kenn.
façon de parler Non, man mosuma ko dégg mu saaga.
Voilà, mosuma ko dégg noonu quand même.
vraiment
Loolu moom nañ ko rek.
Li muy waxee loolu lañ koy topp, kenn du ne diffusion de fausses nouvelles, discours contraire aux bonnes mœurs. Kon loolu lañ koy topp premièrement laataa ñuy dem ci instruction bi. Li ma ne la da ngay wax lii ba pare weddiwaat lii. Déjà nee nga amul justice à deux vitesses, wax nga ko, te nga ne Ousmane Sonko bañ ko jàppee ci vol de téléphone boobu noonu, dafa am yeneen ñu ko chargé waat. Day mel ni kon maanaam li nga xamante ni moom moo fi nekkoon, moom moo nekk di amaat actuellement.
Mais xam nga Ousmane Sonko, bu ma ne la dafa am yeneen yoo xamante ne dañ ko chargé waat. Selon ses avocats, ñoom ñoo def. Non, attends.
Justice bi.
Attends, non, man dugguma ci justice. Dama ne Ousmane Sonko dañ ko woo tey ji, waxuma la ndax liñ ko chargé dëgg la wala du dëgg. Ba tey xam nga yow fan nga nekk, dangaa nekk si ndax liñ koy toppee dëgg la wala du dëgg. Man dugguma foofu. Dama ne Abdou Nguer woo nañ ko, am na leneen, parce que affaire Badio lañ ko woowee, am leneen luñ ko chargé. Ousmane Sonko jàpp nañ ko ci téléphone, am leneen luñ ko chargé. Ba tey waxuma liñ koy chargé dëgg la wala du dëgg, wala Abdou Nguer liñ koy topp dëgg la wala du dëgg. Waxuma foofu noonu. Dama ne am na, amoon na fi ci Ousmane Sonko. Peut-être Ousmane Sonko n'est pas Abdou Nguer, ndax bosam dem na ba nekk amnistie mu génn et tout. Foofu laa waxee. Léegi nag dama ne sa façon de parler peut poser problème. Man foofu laa wax, foofu laa waxee. Léegi nag
Kon
voilà, peut-être sa Façon de parler ci lañ ko toppee Ousmane Tounkara bi, peut-être nam na waxee ci lañ ko toppee, mais nag ndax dëgg laa dëgg, loolu mënu ci ak parce que xaw ma vraiment lan la.
D'accord, merci beaucoup. Atia, demal ci Cheikh
façon de parler, parce que bu fekkee loolu la, kon ñi ñuy jàpp dina bëri.